Boo xoolee boobu ba léegi ay problème wat 3 at si histoire, 3 at si problème Sonko, 3 at entre Sonko Macky Sall, 3 ans ay ñaata nit ñoo dee si diggante bi. Mais si biir wa 3 ans yi ñaata nit nañ si gis ñu vulgaire lu leen neex wax. Si biir 3 ans yi ñaata boy ñooy taxaw jàpp ay kilifa di leen saaga. Si biir 3 ans yi ñaata problème yoo xam ne mu ngi ni weng si digg temps bi, lu waaye neex wax, lu waaye neex génn sa gémmiñ, ku la neex nga teppil, ku saaga yaay patriote, ku saagawul doo dëjëw ndeyam. Ban njëriñ la am quoi? Ñun nekkuñu kaaw ba rek, ñun ñu ngi Sénégal ba tey lu mu fi taal rek suñu alal nañu yàqu quoi. Te problème yooyu ñun suñu kaw la jëm. Ñoom mënoon nañu lijjanti solution bi neneen nu bokkul ak genre système nii. Ay kii da nga ko tooñ, kee da nga ko tooñ. Politique ak kaso ñoom ñooy ànd. Amul politicien buy politique te doo xam kaso. Ñoom ak kaso ñooy ànd. Ñoom seen liggéey tant que jaaroo jeel duñ la valoriser. Da ngeen xool politicien sax seen bopp ñoo xool baa ñuy kontaan ni ngi dem kaso. Mais ni ngi jot a dee, ni ngi jot a dee, maanaam ni si jot a ñàkk seen bakkan. Est-ce que seetlu ngeen ñu ngi jaxase sax instant bi nit ñi ak sëriñ si? Léegi bàyyi nañu politique bi, léegi ñu ngi jaxase, léegi ñu ngi bëgg a dugg si gàmmu yi. Ndax maa ngi dégg am ay gaaw naan ay gàmm bu jotee ku fi waxtu lii, ay màggal bu jotee ñoom danoo ñëw fekk fi seen baay, danoo ñëw fekk fi màggal seen baay, ñëw fekk fi màggal seen baay, baayam, baayu ndeyu baayam, kooku ñëw fekk fi màggal, fekk fi ay gàmmu, ñu fekk fi sëriñ si fi nekk. Looy wax na nga ko xam. Fekkee da nga réew nag ba yor sa làmmiñ yaakaar ne yow lii mooy sa ndam, réewaande boobu noonu da nga koy yóbbu sa papa ak sa yaay, ndax da ngay dee te da ngay puub. Doomu aadama dong nga, doo tuunu ndeyam, nit kase nga, simplum nit dong nga. Léegi lu waay neex wax. Wala dañu yaakaar dëkk bi ay nit ay ñëw rek gérer dëkk bi quoi, wala dañu yaakaar dëkk bi amul yoon quoi, wala dëkk bi amul état, wala amul justice quoi. Ñoom loolu noonu foog, parce que internet bi moo leen nax quoi. Dañuy xool ku yor portable am, yor xool connexion am, lu ko neex wax quoi. Sonko mandat dépôt lañ ko dóor, ñu ngi xaar. Mandat dépôt mooy dénkaane, ñu xool dossier bi na la demee. Ay affaire téléphone nañ ko ji nag, ay affaire lee lañ ko ji nag, ñoom ñoo géem loolu. Man li ma si xam lay wax, lu ma si xamul sama yoon nekku si.
Mais yow en tant que nga xam expérience boobu tey jii, est-ce que liñ koy defal ni nekk na lu rëy, tuuma bu rëy? Parce que tamit nit ki moom image am waru nañ ko jël mu daal di jëlaat li nga xam ne moo di image am sauvé ko.
Mais kantaa rek yow ñu wane bon, ñu wane benn image. Man gis naa image boo xam ne moom Sonko moo si nekk ak waa ji wa téléphone bi buñ kenn nangu, mu naan ko sa supérieur moo la yónni. Xam nga voilà, pour man Sonko kilifa la boo xam ne nii am na yoo xam sax man yenn détails yoo xam sax man waru si dugg. Am na yenn détails yoo xam ne sax Sonko da si warul dugg. Loolu laa gëm quoi. Moom en tant que nit, en tant que ku bëgg nekk leneen wala ku bëgg nekk président, am na yenn détails yoo xam ne moom waru si dugg si àdduna quoi. Ay affaire yu ñàkk fa, ay téléphone, mais xoolal ñu ngi jiiñ nit ay téléphone, ay viol nekkee, ay problème ata mbay ñaa la xaw ma, ay problème mu kii boo jógee si lii dal si lee. Xam nga jaru ko quoi, ndax chaque fois rek su action amee problème am, yàq bi bare, nit ñi dee, ñu naan dëkk bi lii moo koy changé. Li changé wul dëkk di guerre reyante changé wul dëkk. Et puis ñun toppandoon benn dëkk, ñun amul dëkk bu ñuy toppandoo Afrique, toppandoon benn dëkk. Waaw, ku yaakaar da ngay toppandoo dëkk, da ngay dem dëkk woowu nga gém ko. Wa te nekkul yow da ngay nekk si dëkk bi, dëkkoo ndey si dëkk bi, ngay wax si dëkk bi loo xam ne yow yemal sa yow amoo kër dand sax yoroo ko. Da ngay gis ñoo xam ne tey nekkuñu Sénégal, du ay Sénégalais, ñu ngi jàpp Sénégalais di wax lu leen neex. Waaw, mais à travers l'internet jàpp suñu kilifa yi di wax lu leen neex, jàpp suñu njiit yi di wax, jàpp xool politiciens yi, jàpp ñeneen ak ñeneen, jàpp xool président yi, lu leen neex génn seen gémmiñ, te dëkkunu fi, du ay Sénégalais. Mais loolu mooy yow la sa bopp. Fii wala Sénégal lu fay def day jeex. Dëmm dëmmal gi ñuy def fii ak tërërërë beeg taal fii ak boyal fëleeg rey kii, loolu lépp day jeex. Dañuy xëy suba ñëpp di tekk dem joob yi, parce que nit ñi dañu sonn. Da ngay gis benn maire boo xam ne gerte caaf lay jaay ak dànkal si dem, nga ñëw fekk taabalam nga taal ndeyam. Loolu mooy Sénégal. Fekk magasin jàmbur nga ubbi ko daj ko, wa fekk waa kuy jaay téléphone xoolal nga ñëw ni ko da nga may jox, da nga may jox. Ba mujj gi sax yenn magasin da nga ñëw ñu graissé 1 million 2 millions xoolal nga dem. Sonko ñoo ngi lay créé, ñoom ñoo yàq deru Sonko. Mais Sonko kilifa la te responsable te nit la.
Mais ñoom ñoo yàq deram quoi, ñoom ñoo ko yàqal.
Mhm. Mais gars yi dañuy wax ni que le fait que Macky Sall demul li nga xam ne moo di troisième mandat, moom dafa dañuy faral naan duma dem waaye moom it du bokk.
Non, yooyu amul sens quoi. Moom ba mu taxee moom kañ la libéré Sénégal yi, loolu dama ko si félicité.
Mhm,
Dafa libéré Sénégal ba dafa taxaw dafa am tuuma mu ne man du ma bokk troisième mandat. Jeex na quoi. Leen lu fay wax rek si yow la quoi.
mhm,
Moom mooy njiit, mooy président, mais ñoom xool faloogu noonu fexe falu.
mhm,
Bu ñu faloo nag ñu ngi leen di suivre, ñu xool nu ñuy liggéey.
mhm,
Mais pour l'instant kii mooy njiit bi tant que 2024 jotul.
mhm,
Waaw, bu ko neexee nag moom mu xool ni kii mooy candidat, ñoom tamit noonu liggéeyal seen bopp quoi.
mhm,
Ay dafa bëgg xaajam nag politique, ndax ñoom mënuñu fi nekk di def lu leen neex tamit, di yàq dara nit ñi, di jaxase nit ñi, ñuy xeex suba ngoon.
mhm,
Ay génn leen ngeen taal, ay génn leen ngeen taal kër ga de, mais est-ce que ça va? Ay dem leen ngeen taal fii, dem leen ngeen yàq fële, mais ba kañ?
mhm, mhm. Est-ce que tamit nekkul jeunesse bi ñoo amul liggéey wala soit condition de vie métti na moo tax pour ñu yëkkati leen day yomb?
Gars yi ñoo leen gën a sonn foofu booy, fi ñëpp a sonn booy.
Mhm, mhm,
Temps bi xool fi ñëpp a sonn. Ba fii xool góor jigéen ñi kese ñooy noos. Ñoom ñiy joxe seen taat yi, ñoom ñu leen fay. Ñoom doomi xaraam yooyu ñoom ñooy noos, ñoom ñooy am mu quoi ak féeg yi wala yenn xool trafiquant yi.
mhm, mhm,
Mais ñun lu ñu am rek dañ ko fayatin te dañu doylu si lu ñu am quoi.
mhm, mhm,
Temps bi fépp la taree. Lu tax booy di jaar si gaal yi? Mais ñii xool si biir gàll lay commencé. Da ngay judd si benn gàll ak yow ñi la wër ñëpp am ay moyens, am teraanga, mais du kenn ku ñuy dimbali. Nu jox ay caga moo leen gën a war dem baataka si concert jàmbur yi. Seen portable yi rek, seen benn kóol rek boo ko jaayee yow mën nga si dagg bi dem liggéey, mais du nga ko def. Da ngay bàyyi ngay kërti kërti, mais da ngay fippu.
mhm,
Yow da ngay màgg si kër gi, yow doo mënal sa yaay dara. Da ngay judd sax fekk fi bor, ñu la sa yaay de amee na bor wala sa baay amee na kii bor. Waaw, mais nga màgg nar a fay bor bi, wala nga màgg bëgg yóbbu sa yaay màkk.
mhm,
Waaw, mais màgg war a tekki, war a am soxna, war a am nii ak nii.
mhm. Mu nekk lu doy waar. Waaye tamit instant bi fi réew mi toll par bëri na, tax na bëri na ay candidature, maanaam ku mu neex day posé ba ci candidature ki nga xam ne moo di Mame Gor Diazaka, lan la ci 10 000 problème?
Non, Mame Ngor Diazaka moom Baye Fall, yaay Fall, ma naan Baye Fall, yaay Fall, Mame Ngor Diazaka moom bu mu nu yeb quoi. Waaw, wax dëgg yàlla, Mame Ngor Diazaka c'est que dama yaakaar ni moom du xalaat quoi, wax dëgg yàlla quoi. Te grand maa ngi jégalu de, mais pour ay président yi yow nga nekk ko nii. Non, Mame Ngor da ngay def, xam nga ni que booy kii da ngay def, da ngay man yàlla su ma koy ñaan dama koy ñaan loo xam ne ni dina am, ndax yàlla dafa ni dafa wax lu leer sax, dafa ni sax sax waa mais ud'uuni astajib lakum, mais ñaan leen moom may leen, mais da nga koy ñaan lu mu nekk ak lu mu mën a mayee ay présent.
Mhm, mhm, mhm.
Non, du question dara, mais Mame Ngor ba ñaar ñi, Mame Ngor ak paa bu neex bi quoi, théâtre kat bi rek.
Ahmed Cissé wala Maître El Hadji Diouf.
Non, maître El Hadj Diouf moom oui, nee na day poser candidat, buñ ko joxee réew mi ku ni nii mu jàpp tëj, nga tëj mu tëj, nga rey mu rey. Moom pour moom ay comédie ñooy fal président quoi. Yow Mame Ngor moom xool fii la dem élection kii bi passé nii, xool référendum bi xaw ma, mais ay six personnes ñoo génn foofu ci buntu këram.
Mhm,
Waxte boo ñëwee da ngay campagne, da ngay waa caravane.
mhm,
Non moom su bëggoon waa Tëngéej ma ñàkk sama ndey, moom du def lii quoi. Waaw, su bëggoon waa Tëngéej moom du def lii quoi. Moom daal na jàppale Macky Sall, na yem si li mu yem quoi.
mhm,
Mais pour ay poser candidat pour nekk, man damay poser ndey sax xoolal candidat boog man.
mhm. Waa léegi ki nga xam ne moo di 10 000 problème candidature, yow tey boo doon changé ci Sénégal lan ngay changé ak ban stratégie ngay indi 10 000 problème candidature?
Non, li may changé moom loolu man foo ma falu ko, loolu foo ma falu pour wax ko quoi.
Mm,
Mais xam naa ne réew mi dina am jàmm, daanu lekk, daanu naan, te daanu am jàmm, daanu baalante ak quoi.
mhm, mhm.
Voilà, di ngay gis xool, di ngay gis wata président boo xam ne day fréquenté nit ñi nii, pourquoi mënuñu wàcce seen bopp ñoom? Ñu wàcc si mbedd mi, ñu teel a ñemel seen bopp nit ñi. Ba tey Macky Sall mu ngi ñu tey, wa tey bu ñu demoon élection ne mu dem taxaw ne la instant bi bu ko neexee Macky Sall tey bu ko neexee xoolal wata fanaan Mermoz, bu ko neexee xool fanaan Médina, parce que libéré na Sénégalais yi, nee na du bokkati troisième kii bi.
Troisième mandat.
Mais kon libéré na gars yi, mais tey bu waxoon tey day bokk, nit ñi dana amaat beneen rànkiñ ak beneen problème bu ñu indiwaat, mu gën a am sécurité.
Mhm, mhm,
Mais léegi dafa am liberté, fu ko neex Macky Sall mën na foo xoolal fanaan.
mhm. Mais est-ce que nekkul nit ku ne mën na am initiative defar? Ndax boo xoolee ki nga xam ne moo di Bijou bu 2STV boole na tey ji benn initiative, maanaam concours togg boo xam ne tey ji jubóole na Mame Ndiaye Savon, ay maman vulgaire, maanaam boole waat na diggante yu baree bari bare bari ba instant bi sax ñu ngi demalante dikkalante.
Waaw, Bijou Ngoné moom du question dara, maa ngi koy nuyu quoi. Jàmbaar la, wax dëgg yàlla quoi, jàmbaar la, jàmbaar la. Du dara, man xam naa ko depuis Sen TV. Waaw, mais li ma mën wax si moom daal mooy jàmbaar la, liggéeykat la. Bijou Ngoné day def ay émission di boole ay nit quoi, ñuy ak ñuy gagné. Bijou Ngoné, dinaa la wax benn affaire. Waaw, moom li muy def tey, moom li muy def xool bu ko journaliste su bëree xool doon def fii, ma ñàkk suma ndey, man sama kaas ñu bëri am nañu xaalis léegi. Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, man xool, man émission rek laa dem fii Sénégal ba mu daj, émission ba émission Bijou Ngoné rek laa toog, émission Bijou Ngoné encaissé fa 1 million et quelque, benn 2 heures de temps, Bijou Ngoné kese ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moom dafa am stratégie, moom mooy créer li ñuy xool confrontation. Temps yi dégg naa ko moom ak problème ak Abu Cëbaloo, mu mel ne Abu Cëbaloo dafa am lu mu ko logaloon quoi, wala dafa am lu mu ko jàppaloon quoi. Bijou Ngoné da nga koy nangul, da nga koy nangul, da nga koy nangul weto concept am. Concept am mooy confrontation. Te confrontation nag bàyyi képp kuy niral sax war nga xam lu mu tekki. Moom concept boobu lay tekk di ko dund. Moo tax du ñàkk xeex. Man invité na ma te mu ne maa daa Renaissance. Waaw, mais ay mbër ñoo ma doon garder, maag beneen gaañ ay ponkal ñoom, parce que dafa naroon xeex. Mais après émission bi jeex, ñu nekkaat suñu biir, waxtaanaat, juboo. Game la waaw.
Dañuy faral di dégg tout le temps ci 10 000 problème, maanaam li nga xam ne moo di góor jigéen aussi daf ko metti ba saay bi wax tout le temps rek daf leen di sànni ay xeer.
Non, parce que xam nga góor jigéen yi réew noonu, réew boo xam te ni te góor jigéen yi dafa bari façon. Yaa ngi gis ñu fës ay yeneen góor jigéen yu fës yi, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñoo gën a nekk puissant góor jigéen. Dafa am góor jigéen, am kanaara, am tunk. Waaw, danoo bari façon quoi. Waaw, mais góor jigéen moom, man mun naa daa ko lépp si àdduna sëf góor jigéen. Yàlla na si yàlla musal quoi, parce que lu bon ak noonu quoi, lu bon, lu salte, lu garaaw. Ñoom boo leen jegee sax am na benn odeur boo xam ne même bu doon parfum sax, parfum bu jar 1 million sax, am na benn odeur boo xam ne maanaam odeur benn mixage boo xam te ni entre dafa mel ne que nga jël góor ak jigéen nga bëti leen quoi. Dafa mel ne wala nga jël géej gi exemple la.
Ay waay.
Non, waa comme nu mu mën sax, waa comme nga jël géej ak yéet, voilà, géej ak yéet boo ko bëtee a nëbal ko yow, te xeet boobu noonu la góor jigéen mel. Ba pare baaxul si dëkk. Waaye yàlla suy wàccee martaba ak balan rek en général te góor jigéen ñi moo tax. Waaw, muy def lu naan xool nadribuhaa linnaasi la'allakum yatafakkaruun, dinaa bëgg ñu ba fexe dama fàtte. Ba nga dund jigéen tey bu newetee ba yenn góor ñi sax ah gën a saf yenn gel yi, da nga naan déedéet quoi. Am na góor ñoo xam ne xool comme ay jigéen màcc ay tuñ, xonqal, nooy nooylu yéen, mais yow lu gel bi war a def, yow ba yow bàyyi fayal bàyyi nga koy def. Garaaw na de. Ah, yëfu jigéen di xonqal ay tuñ ak xoos, ah di màcc ay tuñ di non tamit góor nga war a nekk góor. Dangay ay góor ñoo xam seen léegi ay diw 100 000 la ni diwoo, ay saabu jar 50 000. Jigéen moo war a clean, góor nga doon góor yàlla quoi, nekk quoi tamit ah.
Tey tamit ñu gisaat ci li nga xam ne mooy prisonniers yi, nee nañ 2 jours ñi ngi def grève de faim.
Non, yàgg na sax moom, yàgg na bi gars yi du def loolu quoi. Waaw, Koutal ñoo njëkk grève quoi, wax naa ko fi quoi. Waxte Koutal benn jël bu nekk ko bu nekk la Kaolack quoi. Ñoo njëkk def lu ñuy wax grève de la faim parce que lekk yi baaxul. Jeeli bokk ñi nekk si jeeli bokk ñoo njëkk def wala grève de la faim. Loolu xool prisonnier la parce que nekk bi baaxul, ba pare dund bi dafa cher. Yéen loolu jëlmaan ni di ñaxtu ñëpp. Grève de la faim man waxoon naa ko fi, waxaat ko fi, nanu dimbali ñu nekk si kaso yi te yàlla moo tax quoi. Mais politique fii nag seen problème yëpp lii la quoi. Ñoom seen intérêt rek maay falu ni nay demee. Yow loo xam te ni 2024 ñun 300 ba léegi ñu ngi xeex 300 3 at, benn solution mu lu dul ñu ngi di dee rek, accident yi di gën a bare. Nanu xalaat wax si loolu quoi.
Mais tamit li nga xam ne moo di prisonniers yi, c'est très rare ñuy am ku leen di waxal, parce que grève bi tey boo ko déggee ci yow bala nga koo déggaat li nga koy dégg bariwul, te loolu tam dafa metti.
Ah, gars yi ñu ngi koy ñaxtu de, ñu ngi koy kaas de. Waaye gis naa ñu siy kaas tamit quoi. Mais xëy na gars yi lu leen neex na ni valoriser wala lu leen neex na ni jàll la quoi. Waaw, tu vois, oui.
Tey jii ki nga xam ne moo di 10 000 def na jeel tey ba doon ñu retracé fee yi ak yi fa nekk pour gars yi tamit ñenn ci jeunes yi ñu mën ci bàyyi xel ba yu bari dinañ ko wàññi.
Waa jël dina fa yóbbu xool façon bu nekk quoi. Waaw, boo xoolee manifestation yi passé rek, ñu nekk si jël bi noonu la bare. Ñu yóbbu bare na.
Parce que tamit jeunesse bi ñoo dem ba xam ne ba ñenn ñi dañ leen di nax quoi, di la gëm la loo xam ne amul.
Mhm.
Tey boo amee problème ñu bàyyi say problème, nanu moytu loolu quoi.
Mhm. Mhm.
Waaw, ñii dañuy sàcc nu yóbbu leen, ñii ñu jàpp leen chien bon yóbbu leen, ñii ñu màndi yóbbu leen, ñii leneen, ñii xeex, ñii ñu xool benn policier bi jëpp leen nu yóbbu leen, ñii scooter. Dëkk bi daal ni nit ñi baree, ndax ku si nekk ni ngay liggéeyantee mu ni quoi, ku si nekk sa business ba nga nekk quoi, ku si nekk ak la ngay def, ndax ku si nekk xaalis jaral na la lu nekk.
Mhm. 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 Mhm.
Wata kaso moom xool façon bu nekk ma nga fa, wa tooñ, wata tooñkat yaa ngi fa, ata defkat yaa ngi foofu, wata ñu nu tooñ ñoo ngi foofu, ñu nu tooñ ñu ngi fa.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw, jeel mi ngi noonu, man jaar naa fa, jaaraat fa, lii maa tooñ, lii waa dan ma tooñ waaw.
Mhm. Mais des fois tamit nga dund peine boo xam ne dañ laa tooñ tamit, c'est dur. Dañuy faral ni sax loolu boo ko defee, soo génnee doo am espoir sa vie, wala toi banditisme si yow lay gën a bare, ndax dangay découragé quand même.
Xam nga banditisme boobu sax moo amul njëriñ quoi. Man gëwuma ko, man gëwuma banditisme.
Mhm.
Mais man loolu laa gëmul sama àdduna. Du ma tàppee nag, du ma ragale, mais dama gëmul affaire yooyu noonu, gëwuma ko parce que amul njëriñ.
Mhm.
Li ngay ñor di ko ngandaloo, yàlla xam na ne ba sa dee mu sa kanam, te deewu kañe sax moo lay tane, ndax seul travail paye.
Mhm. Mhm.
Yàlla moo ko sax loolu liggéey lan lay fay, loolu liggéey rek lan lay fay.
Dëgg la. Mhm.
La moo tax ñu fal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xool way nekk laa xoolee xaasim, ndax jukkoom bu rafet. Nit ñi nanu bàyyi seen xel yi amul njëriñ, ndax ki ngay rey wala ki ngay jëm wala ki ngay def lu metti daan la ko def de, wala nga def ko sa papa mbaa sa yaay mbaa def ko sa mag.
Mhm. Mhm. Pourtant li ngay kaas noonu muy affaire de góor jigéen, nee nañ dafa bëri biir 100 mètres.
Non, yow 100 mètres te góor jigéen bay fa la génne. Non, parce que mënoo jël ay nit pakate leen si ay nit, mënoo jël ay 100 personnes, 200 personnes nga pakate leen ñuy collé.
Mhm.
Xam nga du ñëppay yem quoi, du ñëppay mën a muñ, du ñëppay nekk góor yàlla quoi.
Mhm.
Dina am ñoo xam dañu am virus tëdd doomu jàmbur quoi.
Mhm.
Dina am ay góor ñoo xam ne sax da leen xool sax yow sax nga am envie sax tëdd leen, ndax ñoom ñoo góor jigéen quoi. Yow non, day am quoi si yenn góor ñi quoi, da ngay gis yenn góor ñi sax day am quoi. Moo tax góor jigéen wete kaso la njëkk génnee, ñu gars yi bàyyi xel si loolu quoi.
Mhm. Est-ce que 10 000 mës na assister benn boo xam ne noonu la demee biir 100 mètres, wala mu gis ko nii?
Non, gis naa benn boo xam ne moom wax dëgg yàlla te góor la quoi, mais wete kanaara la quoi, tu vois.
Mhm. Nan ngay tuddee kanaara?
Waaw, kanaara mooy góor gi joxe boppam quoi, parce que am na góor ñoo xam da leen di tëddee, am ñii di tëddee ñii, parce que góor jigéen dafa bari ay façon yoo xam ne ni ñoom dañ koy dund quoi.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Yàlla na si yàlla musal mbooloo mu jullit quoi.
Mhm.
En tout cas daal lu bon la quoi.
Tey ban message ngay wax jeunes yi ci tolluwaayu réew mi, politique beeg yooyu, en tant que porte de voix, parce que gars yi tamit jox leen la nopp?
Waaw, ñu bàyyi suñu xel ak ñu xam ne ñëpp ay sénégalais lañu quoi.
Mhm.
Man li may wax chaque fois moo lay waxaat quoi.
Mhm.
Man su ma neexoon enquête comme gars yi nii, wala mu fës wane sama bopp fii nii, man amu fu may choisir. Waaw, man amu ku may choix.
Mhm. Mhm.
Waaw, man lu may choix laa amul lu may décider quoi.
Mhm.
Man je suis là avec le peuple quoi. Man lu ñoom lu ñu décider, man amu ku may décider.
Mhm.
Man yàlla def na amu lu may décider quoi.
Mhm.
Mais nit ñi bu nee lii la, man lii lay, loolu laay def quoi.
Mhm.
Te yi may conseil jeunesse bi mooy ñu bàyyi suñu xel, ñoo xam ne politique nañ ko seqal quoi, politicien nañ ko seqal quoi.
Mhm.
Waaw, li fi jot a judd nag bari na si ay ñaaw teef, wax bu ñaaw, dépassé ay kilifa, lu ne ñu koy def quoi.
Mhm. Mhm.
Rewande bi am ci temps bi nii ku taxaw téye micro di daggal di ma non, bul maskaw, bul maskaw, bàyyi wane sa kanam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fekkee góor nga dëgg la quoi, wane sa bopp Baye Fall.
Mhm.
Yaa ngi suuxlu keneen, ñu jàpp keneen jaarakaay yow, non, wane sa bopp. Man su ma demee ba taxaw naan Macky Sall temps temps, damay wane sama bopp.
Mhm. Mhm.
Mu yaa xam suba nga fobeere wala nga bañ a fobeere.
Mhm.
Bul maskaw, bul sàkkatu, wane sa bopp fekkee dëgg la Baye Fall. Yi ñuy def nii amul njëriñ quoi, amul sens quoi.
Mhm. Mhm. Mais
Waaw, parce que ñu lu ne ñu ngi koy dégg, lu ne ñu ngi koy wax quoi.
Mhm.
Waxte suñu yoon nekku si lenn waaw.
Mhm. Mais ana sa xarit Dof Ndeye, temps yi dañ ko gëj a gis ci réseau bi quand même.
Waaw, xam naa mu ngi fi, mu si jàmm, mu si jàmm. Mu temps yi moom wute gën ñoon déggante.
Mhm.
Xam naa dafa voyagé nekk si ay affaire am.
Mhm.
Waaw, xam naa rek.
Est-ce que nekkul diggante bi yéen ñaar dafa rataxatul ba tax na déggante bi neexatul?
Non, jàmm rek, ñu ngi dégg na téléphone, mais mu ngi si boppam quoi, mu ngi si gémmam quoi.
Ok. Yaa ngi sa gémm yow.
Waaye yow maa.
Donc merci beaucoup. Ah, 10 000, kontaan nañ bu baax ñun waa Univers Info li nga xam ne moom la la dalal fii. Particulièrement waxtaan nañ ci li nga xam mooy tolluwaayu réew bi, waaye sans plus tarder li nga xam ne mooy choc yeeg comportement yi nga xam ne moom la jeunes yi war a am, moom 10 000 daan na ci clair bu baax a baax. Dama lay bàyyi rek nga def sa mot de la fin, ñu daal tëj émission.
Waaw, di bëggee rek, di bëggee Sénégal, di wax rek ñun 2024 yàggul quoi. Waaw, maa ngi dégg nag ay cent et quelques candidats, ku nekk naan mooy candidat. Yéen xam ngeen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax dëkk bi ñiy jiitu, ñi di jiitu. Ku mu neex la nga posé sa candidat.
Mhm.
Maam Ngor, ngir Yàlla nga téye sa carte boobu quoi, nga dem jàppale sa président, nga kuul nekk sa bopp bu jamono ñëw quoi. Oui, Maître El Hadji Diouf, nekkal nit, voilà.
10 000 moom ci kan la bokk? Ban candidat lay topp?
Man si population bi laa bokk, man nit ñi rek.
Est-ce que toog ko toppoo Sonko mu sell mi?
Non, allahu yàlla ma xaw, en tout cas maa ngi si population bi.
Yaa ngi population.
Waaw, parce que man amul lu may décider quoi. Waaw, ñoom bu nee tànn, ñoom bu ñu tànnee rek, man ñoo tànn quoi, ma ñoo xeex comme ñoom quoi.
Ok.
Voilà, waaw.
Donc merci beaucoup.
Oui.
Donc merci beaucoup ci biir Univers Info TV. Comme ni may waxee saa su ne, dawal gaaw nga abonné ci page bi, partagé ko, bu ko defee information bi di ñëw à temps. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Merci.